Seen bànneex.
Li ci yéeni kay.
Seydina Omar Gueye.
Mbokk yi, ñëwoon fa woon la woon fa woon, ña fi nekkoon jugewun fi, moo tax xeex bi du jeex de. Est-ce que du ñu dellu atum 2011, fas yéene waat delluwaat buum ca boy boy ba? Laaj boobu la Walf Quotidien laaj ci société civile bi taxaw Y'en a marre. Ñoom Alioune Tine, ñoom ñëpp ànd ne troisième mandat dañ ko fi aye, te nag jàmm moo gën, loolu lañ bëgg fii ci réew di Sénégal. Moo tax ñu daje woon démb na président Macky Sall troisième mandat bu ko xalaat waaye bu ci dugg. Le mandat ne xeex bi tàmbali na ngir contre lii di troisième mandat. Macky dafa hors-jeu, bokkul ci course bi, kon na génn. Yéeni kaay bi di Sud Quotidien na sañ wax gi ci Sénégal, ñoom ñoo wax loolu démb. Moo tax démb ñu ànd dëbbee def benn déclaration, ñoom ñépp ànd doon benn ne Macky waratu am troisième mandat, course bi waru ci bokk. 10 ci ay organisation yu société civile ci yéeni kaay des médias bi di La Turbine na non au troisième mandat, ndaxte nag bu dee Macky forcé na ba askan wi génn, waay waay lambaay mën naa ñaaw te réew mi mën naa jaxasoo, te loolu doonul lu gën. Te nag ngir mu tër réew mi, troisième mandat la ñuy fexe ba du fi am. Moo tax sañ wax gi ne déedéet, Macky waratu am troisième mandat. Waaye société civile boobule di wax lan la seen kàddu di PC, moom la yéene kaay bi di Le Vrai Journal di ñu wax ne seen capacité de mobilisation, est-ce que mën nañ dajale mbooloo mi di askan wi ngir ñu jàkkaarloo président Macky Sall ba du am troisième mandat? Alioune Tine Y'en a marre ne ña ngay dànkaafu président Macky ci yéene kaay bi di Vox Pop. Ñu ni ko président, respectel lii di constitution mim réew di Sénégal, sàmmal sa kàddu, ndaxte jàmm moo gën. Troisième mandat day jur fitna fii ci mim réew di Sénégal. Ñoom Alioune Tine yooyu le, kii di Mouhamad Diagne bokk ci donkaasi gi ànd ak président Macky Sall na ñoom Alioune Tine ñi naan ay sapeur pompier lan, ñoom dañuy soob rek. Seen taxawaay boobile danoo jàpp ni taxawaay njuuma la ab njublang. Mbiri njublang gi ñuy tudd fii ci réew di Sénégal jëm ci ministre environnement ak ministre des finances di Abdou Karim Sall, jëm ci mbiri secret défense. Yéeni kaay bi di 24 heures ne waay waay secret défense gi ñuy wax jalgati la rek ci wàllu yoon. Cheikh Tidiane Dièye bu Avenir Sénégal bi ñu bëgg ne li ñu bëgg mooy ñu leeral milliards yi bari yooyu takku yi ne woon dañ ko jënde woon ay ngànnaay ci wàllu environnement ngir mën a sàmm àll bi. Ñu ne nañ ci indi ab enquête. Abdoul Mbaye ne lii ab scandale dëgg la, beneenuk scandale. Kii di Abdou Karim Sall dëggal ni contrat boobile ngir ay équipement jëm ci wàllu kaaraange, ay daamar ci wàllu intervention, matériel technique, logistique ak li jëm ci wàllu transmission ak communication. Abdou Karim Sall ne lu bari def nañ ko ci xeexum terrorisme ak dagg gi ñuy dagg garab yi ci àll bi. Moo tax nguur gi ña ngay ragg seen bopp ngir bëgg a set. Ci yéenekaay bi di Grand Place, ci mbiri contrat fourniture d'armement yooyu la di ngànnaay yooyu le yi ne jënd nañ ay vélo, ay bus, ay ambulance ci boobule matériel secret de défense. Gouvernement bi di lay ci yéenekaay bi di Libération tekki li naan ab trafiquant nigérian da cee bokk. Loolu du dëgg de, loolu amul. Mu mel nga nguur gi ña ngay layal mbir ma, maanaam daal bëgg ci këccat seen bopp. Waaye nag ku leen tàgg tawte, ndaxte beneen rapport génn na. Yéenekaay bi di Source A neen rapport Cour des comptes jëm ci Agence pour la promotion et le développement de l'artisanat di ADMPE ak ANACIM, ay mbiri njublang dëgg la, délinquance XXL te gars yi ñoo jubadi. Yéenekaay bi di Source A ne du ma yem foofu. Yeneen ko bàkkaar yoo xam ne ONAS def na ko ci entretien wu réseau d'assainissement, Cour des comptes génnee na ko ci njublang gi gars yi Macky Sall yi nekkee. Cour des comptes bàyyiwul dara ba dara jeex ci njublang yooyu le. Yeneen ko njublang jëm ci mbiri trafic passeport diplomatique ci diggante présidence de la République, ministre affaires étrangères, ñan ca doon tudd, ñoom ñëpp ñi ngi ci kanamu yoon ci àjjuma ji ñu weesu. Yéenekaay bi di Libération ne la ca ne yëpp maa leen koy wax. Jàkkaarloo ba gars yi jàkkaarloo ca DIC di Division des investigations criminelles jëm ca mbiri passeport yooyu le di ay passeport diplomatique yi ay gendarme dugal seen loxo. Ki ci mel ne Limamou Laye Seck, adjudant chef Mamadou Lamine Ba nekk ca présidence de la République, Badara Sambou doon adjudant chef, ne kii di Cheikh Ba ak Limamou Laye Seck ñoom ñoo nekkoon boppuk mbir ma, ndaxte lépp ñoom ñoo ko sookee. Gendarme Assane Dione sa ministre affaires étrangères na loxoom laal na ca xaalis ba ci dossier wu Limamou Laye Seck mi jël xar kanamu am magistrat bi di Pape Oumar Sakho ngir mën a def njublang yooyu le. Xaalis boobu le ñu doon trafiqué ay passeport diplomatique ci diggante présidence de la République ak ministre affaires étrangères, na nga ko doon jaarale ci transfert d'argent yi ñuy yónnee ak di nangoo xaalis fii ci mim réew di Sénégal. Moo tax nag réew mi di bëgg a dee, ndaxte 700 milliards yin bëgg a def ngir subventionné ko lii di courant bi, dimbalee ko askan wi. Waa FMI na nguurug Sénégal subvention boobu le muy def ci Walf Quotidien na ko dakkal, te ñoom ànduñu ci benn yoon, ndaxte nguurug Sénégal mënul dëkkee di leb ay alal ju bari teg ci di maye, leb di maye, nguurug Sénégal nekkoo ko fi. Loolu la FMI bëgg mu dakk jëm ci wàllu énergie di courant bi fii ci réew di Sénégal. Ñu ne la mu cay dugal di 700 milliards, loolu ëpp na, lépp di maye amul fenn. Est-ce que dina may dara Papa Sow moom kooku le Di Siteu. Yéene kaay bi di sunu lamb ne 11 at ginnaaw ba Nees daane kii di Papa Sow, est-ce que Siteu dina jaar ci tànk yi kii di Nees? Est-ce que dinañ jaar ci tànk yi sunu gaynde ci atum 2002? Loolee laaj bi ci yéene kaay bi de Stade. Stade ne Coupe du monde bi jege si na de, waaye 18 gaynde yi ñi ngi nii, ñoom leer na leen ni Aliou Cissé dina leen convoqué te dinañ dem ca Coupe du monde ba. Bokk na ca ñooñu ñii di cadre yi toll ci juróom-ñaar ñi ñoom Sadio Mané. Cey Sadio ca Coupe du monde ba, li leer mooy nan ko teg ci côté gauche bi wala côté droite bi, waaye gauche bi sax la gën a aaye moom Sadio Mané. Waaye nag Sadio fi mu mënewul te kenn xamul lu tax ayu fa mooy ci digg bi. Sadio, lu tax aayo ci digg bi? Pourtant digg bi baax na de, te fa la bit ya ëppee.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.